اللهم رب رمضان سلمني رمضان وسلمني لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا. يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci weeru tedd wi ñu nekk, di weeru shahru ramadan al mubarak, di weeru ngëneel, di weeru tawfiix, di weeru jaamu Yàlla. Di ñaan sunu Borom nangul nu jaamu Yàlla yépp. Dellu si waat nañu ak yéen ci seen waxtaan wi nga xam ne fas nañu ko yéenee ànd ak yéen, tem jëm ci saraa lu nu man ci 40 xadis yi nga xam ne moom la sëriñ bi taarif, tudde ko Nafaisu Durar fi kalimaati xayril bashar. Ku ne xam ne ne boroom xam-xam yàgg nañoo taalif ci xadis, tënk ko ci limum 40 xadis, ñu koy wax al arbainaat. Imaamu Nawawi mi ci siiw, téere bu barkeelam boobu di Matnul Arbain bu Nawawi, am na sax ñu ko jiitu, ndax moom Nawawi tudd na ne am na ñu ko jiitu ci boroomi xam-xam ñoo xam ne taalif nañ ci dajale 40 xadis, tënk ko ci téere. Daan ne am na ci ñoo xam ne sax seen 40 xadis ci usulu diin la jëmoon, am ci yoo xam ne ci furuu yi la jëmoon, muy ahkaam yi, am ci yoo xam ne ci jihaad ba ci zuhdu, am ci yoo xam ne sax ci al adab. Mu mel na nag boroom xam-xam yi moom yàgg nañoo taalif ci al arbainaat, taalif yu wuute ak ay jubluwaay yu wuute wuute. Bu ñu bëggee xam ne nag al arbainaat, la ñoo dugg ci arbauna xadis bu sëriñ bi. Arbainaat xam nañ ko, ñaari façon lañ koy taarif. Man nga ko am ci lugatan wa istilaahan. Bu dee ci luga, al arbauna fi luga luñ xam la, ndax adad maaruf la, ab lim la. Man ngaa wax ne 40 moom mooy arbauna xadis, mooy arbauna, mooy 40, mooy 40. Bu dee ci jubluwaayu muhaddisuun yi ak seenu déggin, mooy ay xaaji xadis yuñ dajale, muallif bi dajale ko ci 40 xadis wala mu dajale 40 baab, ñu tudde ko li nga xam ne moom mooy al arbainaat wala al arbaun wala arbauna xadis. Mu mel ne nag borom xam yàgg nañ ci taalif ci façon yu wute. Am na ci ñooñ buñ daan taalif arbauna xadis, dañ daan indi sanad bi, indi matnu bi. Am ci ñooñ daawuñ indi sanad bi, waaye matnu bi rek la ñu indi, nga xam ne mahzufatul asanid mooy ñëw ci arbauna bi. Dafa mel ne téereb sëriñ bi ñuy tudde Nafaisu Durar fii kalimaati xayril bashar, moom li ci ñëw ay asanid ñëwu ci, waaye mutuun yi rek la indi, matnu bi rek moo ñëw. Boroom xam-xam yi nag yàgg nañ cee taalif. Cosaan li tax nag ñu di ko taalif wala sabab bi tax ñuy tënk 40 xadis di ko def ab téere, boroom xam-xam yi am na yooyu jot nañ ko cee tudd. Ba ca jiitu xadisu bi yonent bi wax ne ku mokkal ci sama xeet 40 xadis yu aju ci mbiri diineem day, bu ëllëgee buy dekki mook boroom xam-xam yi ñooy ànd. Xadis bi doon te wérut, waaye mënees na koo jëfandikoo. Boroom xam-xam yi ñu ci bari dajj nañ ko, waaye mënees na koo jëfandikoo ci fadailul ahmal. Nekki noonu bokk na ca la tax ñu du ko gën a sukkandiku ba tax ñuy def 40 xadis yooyu, mooy gën a yaatal tasaare sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi ba mu nekkee ca ajam googu mu daan tàggoo, dafa waxoon ne ñi fekke lii jataay bi nañ ko jottali ñu ko fekkewut. Loolu nag ba yomal xayaam di taxaw rek day am. Toujours ñiy gëstu ci xadis war nañ di yaatal, muy gën a yaatu xadis ba ñi ci des mën cee jot. Kon yooyu bokk na ca mooy ku ne xam ne ne dajale lenn ci xadis yonent bi day jaamu Yàlla yi gën a kawe te gën a foor ci la bokk, te cosaan la loo xam ne kenn sikki sàkk wut ne cosaan lu am doole la ci lislaam, ba tax boroom xam-xam yi doon ko njëkkante di taalif ci li nga xam ne moom mooy al arbainaat. Arbauna nag xadis yàgg nañ cee taalif. Arbainaat yi yàgg na lool, teel naa am. Mën ngaa wax ne ci deuxième siècle sax ci la boroom xam-xam yi tàmbali di taalif, di jukket ay xadis ba mu toll 40, ñu dajale ko ber ko. Man ngaa wax ne Ibnul Mubarak mi nga xam ne moo faatu ci 181.
Moo ci njëkk taalif ab téere tudde ko al arbain, moom moo ci jiitu. Ginnaaw ba Muhammad Ibnu Aslam at-Tuusi ñëw na ci, Ibrahim Ibnu Ali az-Zuhali ñëw na ci, ak Xasan Ibnu Sufyaan, ñoom ñëpp ñëw na. Ginnaaw bi nag boroom xam-xam yi di ci taalif, taalif yi wuute wuute ci ñi ñëw seen ginnaaw ba ci Nawawi, ba ci ginnaaw sax Nawawi. Ginnaaw bi sax boroom xam-xam yi tàmbaliwaat di santaat yeneen i arbain, di ko di def tanawwu. Léegi la ñuy def arbain ci usulu diin, arbain sax ci tasawuf. Am na ci borom xam-xam yoo xam ne taalif nañ ko ba ñu ñëwee ci suñu jamono ji. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moom it jaar ci yoon woowu nga xam ne ci la borom xam-xam yi jaar, te xam ngeen ne moom dafa feesoon dell ak xam-xam, ku géeju woon lool. Lu borom xam-xam yi doon sàkku barke ci yonent bi rek moo leen ko gën a bëgg, moo leen ko gën a yittewoo, ndax ak bëggam yonent bi tax moom mu sóobu ci 40 xadis. 40 xadis moom bi mu ko dajalee dafa wax ne yépp yu wér la, daal koy tuddee Nafaa'isu Durar fii kalimaati xayril basar. Donte xadis bi day, donte turabu unwaanul kitaab boobu siiwut, bari na ci borom xam-xam yi ñu ko wala ci awaam bi ñoo xam ne tegaguñ ci seen bët, déggaguñ ko, waaye bokk na ci yi sëriñ bi taalif muy Nafaa'isu Durar fii kalimaati xayril basar. Lii wane ne nag sëriñ bi moo ko taalif ay mbir yu baree bari la. Bokk na ci sëriñ bi ci boppam tudd na aw turam ci muqaddima bi. Bi muy tàmbali 40 xadis yi, muqaddima bi tudd na ci turu boppam, tudd ci turu téere bi, ndax dafa wax ne bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi alladi manna ala ummati Muxtaar bihi wasalaatu wasalaamu alayhi bi alihi wa ashaabihi. Amma baadu, fa hazihi nafaisu durar fi kalimaati xayril basar jamaahu xadimuhu fi safari wal xadar. Kon foofu lenn la luy wane ne kon ci taalifi sëriñ bi la bokk. Bokk na ci wane ne sëriñ bi moo ko taalif mooy Cheikh moom Lim Jóob ad-Dagana tudd na turu téere bi ci téereem bi ñuy tudd Ignaul Adim bi Xabaaya Awraadil Xadim. Bi mu tuddee xadiisu zur fillaahi fa innahu man zaara fillaahi shayaahu 70,000 malik, dafa wax ne hakaza rawaahu Ahmadul Qadim fi arbaina xadiisan lahu sammaha nafaisu durar fi kalimaati xayril bashar. Loolu la xew Cheikh Lam Jóob Dagana wax. Bokk na ci liy wane ne sëriñ bi moo ko taalif mooy tawaaturul axbaar. Murid yi, magi murid yi ko doon tudd ak ñi ko jege woon ñëpp xamoon nañ téere boobu. Buñ masaani tudd xadis boo xam ne bopp sëriñ bi indi woon na ko ci biir téere bi sax, dañ fay tudd ne lii kat ci téere yi nga xam ne ci 40 xadis yi sëriñ bi dajale woon ca la bokk. Kon loolu rek lenn lu liy wane ne ci mbindum sëriñ bi la bokk. Bokk nag uslub bi teg ci ko xam uslubu sëriñ bi ni muy bindee, xam uslubu Nafaa'isu Durar, di nga xam ne kiif kiif amutul wuute mbindum sëriñ bi la. Kon mën ngaa tënk ñetti mbir wala ñeent sax ba juróom yooyu wane na ne lii ci xasida ak sëriñ bi la bokk, sëriñ bi moo ko bind ci wàllu xadis. Ci wàllu xadis sëriñ bi moo ko bind. Bu dee manhaj bi mu ko bindee, yoon wi mu ci jaar mooy sëriñ bi daf ko bind rek ci fees di sardu xadis yi noonu di ko indi, waaye tuddut turuxul xadis yi, tuddut it li ëpp ci tudd ay comme ni ma ko waxee woon ci ginnaaw, tuddut sanad yi, waaye matn bi rek lay indi. Moom man sanad yëpp, asanid yëpp daf ko effacé, indiwu ko, waaye dafa indi li nga xam ne moom mooy matnu bi rek. Bokk na ci mooy Nafaa'isu Durar fi kalimaati xayril bashar, li ëpp ci xadis yi, xadis yi aju ci fadailul amal la. Sëriñ bi moo xoolee tuddut ci xadis bi lu aju ci wàllu ahkaam yi, moo xam al ahkaam al fiqhiya la wala al ahkaam al aqaidiya wala aqdiya, moom sëriñ bi tudd ci lu bari, waaye daf ci tudd rek lu aju ci fadailul amal, te yooyu yu bare bari la ci tudd. Ku def lii Yàlla mën na laa def lii, ku sujjoot wala moo de am bàkkaar tuubal Yàlla, Yàlla mën na ko jégal. Daanaka ci yu mel noonu la kii bi gën a jëm, li nga xam ne mooy Nafaa'isu Durar. Sëriñ bi it xadis yi tudd ko def ko comme ay buntu, nga xam ne wutal ko ay buntu fiq wala wutal ko buntu nangam. Sëriñ bi ñëwul loolu. Ni ma ko waxee rek, dafay indi xadis yi, sardu leen, indi leen, tegale leen ba muy 40 xadis, waaye toftaliwu ko comme ay buntu, buntu bi ci wàllu gi. Li ko def nag mooy li ëpp ci kii bi dafa aju ci fadailul amal, ajuwut sax ci ay ahkaam al fiqhiya wala al ahkaam al aqdiya. Bokk na ci lool uslub bi mu ci jël mooy xadis yu gàtt la jëfandikoo, xadis yu gàtt gàtt. Xëy na loolu nag li tax mu jëfandikoo ko mooy bëgg ñu mokkal lool xadis yi, ndax sàmmonte xadis boobu Yonent bi waxoon ne képp ku mokkal 40 xadis ci mbiri diineem, boo ëllëgee buy dekki Yàlla dina ko dekkiwaale ak borom xam-xam yi. Moo tax ci téere bi tënk na ci xadis yu gàtt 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 la ci indi. Bu amee benn xadis bu ci xaw a gudd, moom benn lay doon wala ñaar, te gudd gi du doon lool lool, waaye xadis yu gàtt gàtt moom la indi ci Nafaa'isu Durar fi kalimaati xayril bashar.
Loolu daal ab tamhiid la woon bopp, neewoon naa dinaa ko jiital, gën a indi leeral xeli nit ñi bañ xam ne yoon wii manhaj bi sëriñ bi jaar ngir taalif lii di arbauna hadis lu fi yàgg la ci lislaam. Mën ngaa wax ne ci deuxième siècle la tàmbalee ba ñëw ba ci jamono moom moomu, amul benn siècle bu fi romb. Loolu boroom xam-xam yi bind nañ ci lu jëm ci wàllu arbauna hadis, dajale ko muy lu am am solo. Kon xam naa dañuy yemandi foofu ci tamhid bi, bu ëllëgee bi isnillahi taala ñu daal di ñëw ak yéen nag dugg ci hadis yi di ci firi lu man bi isnillah. Ñu ngi sant mbokk yi ñu doon topp yépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
إني أحبك يا زر الصيام بلا خز، فأهلا وترحيبا بلا عدد. إني أحبك يا سار الصيام بلا غز، فأهلا وترحيبا بلا عدد.